Wala tadrib te bul dóor alwajha kanam nga. Wala tuqabbih te bul ñaawal. Wala tahjur te bul ko tong, bul ko jàmbu, illa fil bayti ndare ca néeba. Xadiisun xasanun rawaahu Abu Daawud. Wa qaal te wax ne maanaa laa tuqabbih, maanaam laa tuqabbih mooy ay laa taqul, bu ko wax ne ko qabbaxaki, yàlla na la bonal allahu yàlla. Muhaawiya ne man ci saa bopp maa wax yonante bi ne ko kenn ci nun lu ko war ci soxnaam, mooy góor lu ko war ci soxnaam. Ne mu ne ma mooy waxtu wooy lekk xam ne moom it aajo woon na ko, nga jox ko moom itam mu lekk. Waxtu wooy wut koddaay xam ne aajo woon na ko moom it nga wutal ko koddaay. Soo ko mënta ñàkk dóor, bul ko dóor ci kanam, bul ko rëbbu di ko wax naa ko yal na la yàlla bonal mbaa yal na la yàlla nangam ak nangam. Boo koy tong itam bul ko tong ci kanam nit ñi, nga bokk ak moom toog nit ñi toog, nga di ko wan gannaaw, doo ko xool, doo waxanteeg moom ci kanam nit ñi, loolu bu ko def. Soo ko mënta ñàkk jàmbu, danga koy jàmbu ca tëddukaay ba. Xanaa bu ngeen tëddee nga wan ko gannaaw, xamal ko ne ko li ngay def te jaaduwut moo tax ma def la nii. Moo tax mu ne wala tahjur illa fil bayti mooy ay laa tahjurha illa fil mudaajahati, amal kalaamu fala tahjurha fii. Wa an Abi Hurayrata radiyallahu anhu qaal qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam akmalul mu'minina, gën jaa mati way gëm ña, imaanan ci gëm, ahsanuhum mooy gën jaa rafet seen xuluxan ci jikko. Wa xiyaarukum te seeni tànneef, xiyaarukum mooy seeni tànneef li nisaa'ihim ñeel seeni jigéen. Rawaahu Tirmidiyu wa qaala xadiisun xasanun saxiix. Abu Hurayra ne yonante bi dane woon ku ci gën a rafet jikko ci yéen rek moo ci gën a mat gëm, ndax li ci ëpp mat gëm day tax rafet jikko, ndax boo xasee xam ne ak lu mën di am kenn rek kay def ak dindi, moom rek kay soppandiku, lépp lu mu rëddoon di ko sottal rek, boo xasee xam loolu te gëm ko te di ko teewlu saa yu ne, kon doo xëccoo, doo fayantoo, dana andi daal jikko ju rafet rafet. Jëmi rafet jikko nag biñ ko dee takk dañuy wax naa mooy xaqiqatu xusnil xuluq badlul maarufi wa kaful ada wa talaqatul wajh. Biñ dee tënk rafetu jikko dañuy wax ne mooy di defal njekk, di defal lu baax koo gis te yàlla tax, fexe bay moytoo lor kenn, te soo ko mënee ku la lor nga jéggal ko, ñetteele ko nag xar kanam bu tàll ci kanam ñépp ngir yàlla.
Mu ne kon ku ci gën a rafet jikko rek yaa gën a mat ak gëm yàlla, ku ci gën ci soxna ko yàlla booleel it daldi gën ñam raw ca googa wàll nga xam ne meluñu ne moom ci rafetal seen digganteeg seeni soxna.
Wa an Iyaas ibni Abdillah ibni Abi Dubaab radiyallahu anhu qaal qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam laa tadribu bu leen dóor ima allahi jébéeri yàlla yi. Fa jaata di ko Omaru Omar radiyallahu anhu ila rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam fa qaala mu ne dair na dëjërle na, dañ koy jëfandikoo ci luxatu ak lunil baraaxiis daa ci jokk na dairati nisaaw rek mooy zahir si an nisaaw jigéen ña xalaa azwaajihinna ci seeni jëkkër. Faraxasa te yonante bi yolomal defuk jàppandal fii darbihinna ci seenu dóor. Fa ataafa te wër bi aali rasulillahi ci ñooñ yonante yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam nisaawun ay jigéen kathirun ñu di way bari, yashkoona ñoom danañu jàmbat azwaajahunna seeni jëkkër. Fa xaalati wax rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam laqad ataafa wër na bi aali bayti muhammadin ci waa kër néegub muhammad nisaawun ay jigéen kathirun ñu aji bari.
Yashkoona danañu jàmbat azwaajahunna seeni jëkkër. Laysa ulaayika déet jëkkër yooyee bi xiyaarikum ñuy seeni tànneef, maanaam ñu gën ci yéen. Rawaahu Abu Daawud bi isnaadin ci ab càll la saxiixin bi aji wér. Iyaas ibnu Abdillah moo nettali. Yonent bi dafa aaye woon wax ne bu leen dóor jigéen ñi. Mu ne nag bu leen dóor jigéen ñi. Omar ñëw ne ko jigéen ñi day dañoo dëgër bopp, yàpp seeni jëkkër. Loolu tax yonent bi daal di maye ne kon nañ leen dóor yar leen. Naka jëkkër yi tàmbalee dóor seeni soxna, jigéen ñëw nag di wër, di wër nag bëgg xam fu mu nekk, ndax bëgg koo jàmbat li leen seeni jëkkër di def. Ba ko yonent bi déggee mu ne jigéen ñu bari ñëw nañ di wër samay néeg, samay néegi soxna, bëgg maa jàmbat seeni jëkkër. Waaye na leen wóor ne jëkkër yooyu def noonu seeni soxna day gënuñu ci yéen, maanaam daal ña gën ci yéen daal duñu def seeni soxna lu leen jàmbate, di leen dóor ak def lu mel noonu. Xam leen ne ñooñee daal duñu ñu gën ci yéen, mooy mel ni rek kon kuy lor soxnaam mënu ko muñal di ko dóor daal, daal ni bokk ca ñu yemaay ña. Qawluhu waxam ja dair na huwa bi daalin mujamatin, nekk na ci daal bu ñu tomb, maftuhatin bu di bu ñu fataa, suma xamsatin topp xamsa, maksuratin bu di bu ñu kasara, suma raayin topp raa saakinatin, tuma nuunin, ay ijtara na dëjërli nañu. Qawluhu ataafa mooy ay axaata peeg na wër na. Dair na la ne boo ko dee bind nga njëkk a bind daal ji tooy te fataa ko, teg ca amsa te kasara ko, teg ca raagu sukkoon ndax damir bi ci jokko, teg ca na nag muy faaxil bi moom dañ koy fataa, mooy maxnaam dëjërle ijtara na. Ataafa itam daay maxnaam rek axaata. Wa an Abdillahi bni Amr bni al-Aas radiyallahu anhuma anna rasulallahi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam qaala: adduniya àdduna mataahun bagaas la, maanaam bànneex buy gaaw a jeex la. Wa xayru mataaxihaa te ngën ji bagaasam mbaa bànneexam almaratu mooy jigéen, as-saalihatu ju di aji baax. Rawaahu Muslim. Hadis boobu dana yonent bi nee na woon àdduna day dara du ci yàgg, loo ci gis rek bu amee bànneex it bànneex bu gàtt lay doon. Mu nekkoon la ci gën nag ci xeeti bànneex yooyu gaaw a jeex mooy am soxna su baax, soxna su rafet diine, su rafet jikko, su mat, moo gën ci xeeti yëfi àdduna yi. Rawaahu Muslim. Baabu xaqi zawji, lii mooy buntub àqi jëkkër alal mar'ati war soxnaam, war jigéen. Qaala Allahu taala: arrijaalu góor ña qawwaamuuna way yilif lañu ala nisaay ci jigéen ña, bima faddala ci sababus la gënale Allahu Yàlla baadahum lenn ci ñoom ala baadin ci ñenn, wa bima ak ci la nga xam ne anfaqoo dundale nañ ko min amwaalim seeni alal. Fassaalihaatu jigéen ñu baax ña nag qaani taatun way topp lañu Yàlla ak seeni jëkkër, xaafisaatun te di way wattu lil xay bi fa fàddu jëkkër ja, bima xafisa ca la mu wattuloo Allahu Yàlla. Wala ma nga ca suuratu An-Nisaa laaya ba tolloog 34. Suñu borom dana góor ñi ñoo yilif jigéen ñi, ndax Yàlla ci boppam moo def góor ëpp kàttan, ëpp xel, gën a mën a doxal mbir yi. Wala moo tax nag Yàlla def góor yilif jigéen, ndax Yàlla mi gënale moo def góor gën a mat jigéen ci xel ak ci doole ak ci rafet aw doxaliin. Ay yaquumuuna alayhinna qiyaamal wulaati ala raiyati bima faddala Allahu baadahum ala baad, wa qad faddala Allahu arrijala ala nnisaa bil aqlil kaamil wa xusni tadbir wa masjidil quwwati fil a'maali wa taaxaat. Mu ne itam góor ñi ñoo baaxoo war jigéen ñi, di leen jox can biñ leen dee takk, wéy nag di leen dundal ak a wodd ak a dëkkal li fekk ñi doon seen soxna.
Wala kon war naa tax ñu xam ne góor mooy kilifa. Mu jàll nag wax jigéen ñu baax ñi nañuy mel. Mu ne jigéen ñu baax ñi dañuy topp Yàlla, topp seen jëkkër te Yàlla tax. Bu seen jëkkër génnee nekku fa itam ñu sàmm seen bopp, bañ ko wuti def dara lu aay, sàmmal jëkkër ja itam kër ga ak alalam. Jigéen ñu baax ñi ñu xam loolu Yàlla leen ko sant, bu ko defee ñu taxaw ca loola. Moom la saraabina alqaanitaatu mooy almutiixaatu lillahi alqaa'imaatu bi xuquuqil azwaaj. Xaafizaatu lil xaybi mooy ay alxaafizaatu fi xaybatil aswaaji maa yajibu xifzuhu fi anfusihinna wa maali. Bi ma xafizallahu da ko firee moom bi xifzillaahi ci wattu Yàlla iyaahunna ñoom bil amri ca digal ga xalaa xifzil xaybi ci wattu gannaaw fàddu jëkkër ja wala xat si ak ñaaxe ga alayhi ci moom. Loolu mooy alxuraan ji. Wa amal ahadiisu ndaal addis ya fa min ha bokk na ca xadiisu Amr ibnil Ahwas as-saabix ba aji jiitu fil baabi ci buntu ba qablahu ci ak jëkkam. Bu bëggee dugg ci addis yooyu yu dëppoonte bunt bi mën ngaa dellu ca addis ba nga xam ne jàlloon na te numéroom tolloo woon ak 276, 276 la tollooloon. Nga jàll nag ci beneen ak yeneen ne waxan Abi Hurayrata radiyallahu anhu qaal qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ida daxaa ndem woona arrajulu góor gi imraatahu soxnaam ila firaashihi jëm ci ab lalam falam ta'tihi te dikkalu ko maanaam mu bañ fa baata te jëkkër ja fanaan ghadbaana di aji mere alayha ci moom la anat xaa kon rëbbu ko al malaikatu malaaka ya xataa tusbiha ba bu muy xëy. Muttafaqun alayhi. Abu Hurayra ne yonent bi nee na woon su jëkkër ji wooyee soxna sa bëgg a jotee moom soxna sa bañ, guddi googu yépp malaaka yi dañuy fanaane rëbbu jigéen joojee ba bët set, malaaka yi dañ koy fanaane moolu di ko ñaanal mu sori yërmande Yàlla. Hadis boobu dañ ne muttafaqun alayhi la, mu tekki nag wa fi riwaayatin lahuma
ida baatat ndem fanaan na almaratu jigéen ja haajiratan di aji jàmbu firaasha zawjiha lalub jëkkëram ja
la anat xaa rëbbu ko al malaayikatu malaaka ya xataa tusbiha ba ba muy xëy. Am na nett boo xam ne ñëw na ci saxiixu Muslim, ñëw ci saxiixul Buxaari yi, mu indee ko nii ne jigéen ji bu nanguwuta dem ci jëkkëram mu joteeg moom tem soxla ko, kon guddi gi yëpp malaaka yi dañ koy fanaane rëbb di ko ñaanal mu sor yërmande Yàlla ba bët set. Wa fi riwaayatin qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam wala si giñ naa ci nga xam ne nafsi sama bakkan bi yadihi nekk na ci loxoom, maa min rajulin amul jenn waay yadduhoo juj dana woo imraatahu jigéenam ila firaashihi jëm ci ab lalam fata abaate muy bañ alayhi ci moom illaa kaana ndare bu nekkee allazi buur bi nga xam ne fi samaay nekk na ci asamaan saaqitan di aji mere alayha ci jigéen joojee xataa yarda ba ba jëkkër jëy këram an xaa walis ko. Ñett li moom dane yonent bi daa waat ci Yàlla mi nga xam ne moom moom léppam ne waat naa ne su góor wooyee soxnaam bëgg a jotee moom mu bañ, Yàlla saa boroom foofu lay tàmbalee mere jigéen joojee ba ba xolub jëkkër ji sedd ba mu gërëm soxna sa rek, li fekk looluy am yàllay mere jigéen joojee. Waxan Abi Hurayrata radiyallahu anhu aydan anna rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam qaal laa yaxillu du dagan li mar'atin ñeel jigéen an tasuuma mu woor wa zawjuha te fekk na jëkkëram shaahidun aji teew la illaa bi idnihi ndara ci ndigalam, wala ta'zana te du digle kenn mu dugg fii baytihi ci këram mbaa néegam illaa bi isnihi ndara ci ndigalam. Muttafaqun alayhi. Wa hada lii nag lafdul Buxaari yi mooy baatub al Buxaari yi. Aba Hurayra ne yonent bi dane woon jigéen kat bu fa jëkkëram nekkee du sañ a jekki-jekki woor kooru ngàtt nga te da koo tàggu ba may ko ci ndigal, ndax su sàkkoo jotee moom fekk mu woor koor ga day nekk gàllankoor. Kon nag ndegam kooru ngàtt nga la du kooru farata moom, bala koy jigéen a woor na ca am ndigal ca jëkkëram. Mu ne itam jigéen sañ te dugal geneen góor Mbaa keneen ci néegub jëkkëram mbaa kër jëkkëram lu may da ca am ndigalul jëkkër ja. Ku ko jëkkër ji ne bu mu duggati ci kër gi rek mbaa mu duggati sama néeg rek, war naa fexe ba bañ koo dugalatee. Hadis boobu ñëw na ci saxiixu Muslim, ñëw ci saxiixul Buxaari yi, waaye baat bi nga jàng fi nag moom noonu la ko al Buxaari yi indee. Wa an ibni Omara radiyallahu anhuma an nabi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam qaal: kullukum képp ci yéen raahin aji sàmm la, wa kullukum te képp ci yéen mas'uul ku ñu laaj lay doon xan ra'iyatihi walis ak càmmam. Wal amiru buur raahin aji sàmm la, wa rajulu góor sax waay sax raahin aji sàmm la ala ahli bayti yi ci ñooñ këram, ñooñ néegam. Wal mar'atu jigéen it raahiyatun aji sàmm la ala bayti zawjiha ci néegub jëkkëram mbaa kër jëkkëram wa waladihi ak doomam, doomi jëkkëram. Kon fa kullukum képp ci yéen raahin aji sàmm la, wa kullukum te képp ci yéen mas'uulun ku ñu laaj lay doon an ra'iyatihi walis ak càmmam. Ba tey addis boobu muttafaqun alayhi la. Ibnu Umar moo ko nett li jëli ci yonte mu ne daa waxoon ne kenn ku ne ci yéen na ko wóor ne ab sàmm la, te bu ëllëgee faaw Yàlla laaj ko lam doon sàmm ndax taxawoon na ca nam ca war a taxawee am déet. Koo xam ne sa bopp doon ngay lif, na nga sàmm sa bopp ba cër yi juróom-ñaar nga taxawu leen bañ cee mooy Yàlla ba ba ngay taseeg moom, ndax boo ëllëgee faaw Yàlla laaj la cër yooyu noo ca defoon. Koo xam ne daa falu nekk buur mbaa mu jiite ay nit, nga xam ne kon boo ëllëgee faaw Yàlla na ko laaj ndax taxawoon na ca loolee mu ko jiitaloonam déet. Nit sax bu yoree kër yorum njaboot war na caa taxaw bu baax, taxaw ne bu ëllëgee Yàlla dina ko laaj nu mu defoon ca kër ga ak njaboot ga. Jigéen sax bu nekkee ci kër jëkkëram nga xam ne mooy toppatoo gone yeeg alal jëkkër ja bu fa nekkut lépp, bu ëllëgee Yàlla da koy laaj ba xam taxawoon na ca am déet. Kon ci gàttal ne kenn ku ne ab sàmm la, kenn ku ne na xam ne bu ëllëgee daañu ko laaj lam doon sàmm nu mu ca defoon. Hadis boobu muttafaqun alayhi la. Wa an abi aliyin Talq ibni aliyin radiyallahu anhu anna rasulallahi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam qaal: ida daxaa ndem woona arrajulu góor zawjatahu soxnaam li xaajatihi jëm ci aajoom, fal ta'tihi kon na ko dikkal wuy ji ko, wa in kaanat ak donte nekkoon na xalat tànnoori ca forne ba di defar mburu. Rawaahu Tirmisiyu wa Nasaiyu wa qaala at-Tirmisiyu xadiisun xasanun saxiix. Ku ñu dàkkintale Abu Aliyin mu tudd Talq ibnu Aliyin moo ne yonente bi daa waxoon ne
jigéen bu ko boroom këram wooyee bëgg joteeg moom,
fu mu foon di fekk rek na bàyyi lam jàppoon dem wujji ko, donte daa fekk sax mu nekk ca waañ wa, mel ne mu nekk ca fourne bay defar mburu itam, na bàyyi lépp te dem wujji ko ca aajom jooje. Waxan Abi Hurayrata radiyallahu anhu an nabi sallallahu alayhi wa sallam qaal: law kuntu donte nekkoon naa amiran di aji digal ahadan kenn ay yasjuda mu sujoot li ahadin ñeel kenn, la amartu kon ma digal almar'ata jigéen an tasjuda mu sujoot li zawjiha ñeel jëkkëram. Rawahu Tirmidi wa qaala xadisun xasanun saxiix. Abu Hurayra moo nett li ne yonent bi daa waxoon ne su ma doon dig, su ma doon wax kenn ne ko sujootalal keneen, kon damay wax ne jigéen nay sujootal jëkkëram muy boroom këram. Waxan Ummi Salamata radiyallahu anha qaalat qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: ayyuma imra'atin bu mucc jigéen maatat faatu na wa zawjuha te mbir moom jëkkëram raadin aji gërëm la anha walis ko, daxalat mu dugg aljannata. Rawahu Tirmisiyu wa qaala xadisun xasan. Ummu Salama moo nett yonent bi nee na woon jigéen bu ko jëkkëram gërëmee rek bu faatoo daal di dem àjjana. Waaye nag nee am na ko waxoon Sëriñ Tuubaa ne ko soxnaam daa génn àdduna, ñaanal ko, xam naa ne faaw dana am lu baax ndax gërëm naa ko. Sëñ bi ne ko yow nag ku la gërëm? Way wan ne ko ngërëmul jëkkër kat bala am solo ca soxna sa fekk moom jëkkër ji ci boppam am ngërëmul Yàlla mbaa am ngërëmul waaye Yàlla. Góor ñi ni mel léegi nga xam ne bu togg ga baaxee toppatoo baax ñu daal di Seen xol daal di sedd te duñ faale ndax jigéen jaa ngay taxaw ci àq Yàlla am déet. Loolu moo tax mu doy waar. Waxan Muhaaz ibni Jabalin radiyallahu anhu an nabii sallallahu alayhi wa sallam qaal: laa tu'zi, du lor, imraatun jigéen, zawjaha jëkkëram, fi dunya ci àdduna, illaa qaalat ndare bu waxee zawjatuhu soxnaam minal xoori ci jigéeni àjjana ya, mooy jigéen ñi di way rafeti bët, alaayini ñi di way yaatu ay bët, ne ko laa tuzihi, du yell nga di ko lor, xaatalaki Yàlla na la rey allahu Yàlla, fa innama huwa naka moom daxilun gan dong la indaki fa yow, yoosiku dana xaw ay yufaariqaki mu teqaliko yow ilayna jëm ci nun. Rawaahu Tirmisiyu wa qaala xadiisun xasan. Muhaas nee na jigéen bu dee lor borom këram fii ci àdduna te fekk mu bokk ci waa àjjana moom jëkkër joojee, bu ko jigéen ji déggul tam na xam ne jigéen ñi àjjana yi ñu ngi koy wax naa ko waaye ji bàyyil si jëkkër ji ngay lor, gan dong la fi yow, fii fi nun la jëm si, àdduna rek leen boole waaye fii ci nun la jëm si. Ko déggee bu ko déggut jigéen ñi àjjana ñu ngi koy wax loolu. Waxan Usaama bni Zaydin radiyallahu anha an nabii sallallahu alayhi wa sallam qaal: maa taraktu bàyyiwuma baax di ci sama gannaaw fitnatan fitna xiyee joo xam ne moom addaru moo gën a lor xala rijaali ci góor ña mina nisaay ci jigéen ña, muttafaqun alayhi. Usaama moo nett li yonent bi nee na woon li ma bàyyi ci gannaaw ci lu mën a lor góor daal bari na, waaye jigéen a ci raw. Ni jigéen mën a lore góor daal moom gisuma leen loo xam ne sama gannaaw mën na naa yàqale góor ñi, maanaam daal ni jigéen mën a yàqale góor daal leneen lu ko mën a yàqale sama gannaaw amut. Baabu nafaxati, lii mooy buntu dund ba xal iyaali ci njaboot ga. Qaala Allahu taala: waxalal mawloodi war na kañu jur laxoo ñeel ko. Da ngay boole al mawloodu laxoo mu taxaw taxawaayu alwaalidu waajur wa. War na ko risquhunna seen wërsëg ñoom jigéen ña, wa kiswatuhunna ak seen woddu bil ma'ruf ci njekk.
Loolu ma nga ca saaru Albaqara laaya ba tolloog 233. Gannaaw ba mu ne jigéen ju am doom na nàmpal doom ja 2 at, da caa teg nag ne góor ga nga xam ne mooy bàyyub gone ga su tàggoog yaayi gone ga, ndegam ma ngay nàmpal doomam di ko ko yoral rek, na koy jox dund ak koddaay. Foofu nag am na teqale ci booy jàng ci téere yi fiq yi. Ku fase jigéen fekk muy nàmpal feralawut, bu dee pase moo xam ne sañe su ko fayli, kon jigéen ja nàmpal ga waru ko. Bu ko neexee muy laaj bàyyib gone ga di ko fay ca nàmpal ga, mbaa mu bàyyi ñu wut keneen muy nàmpal ñu di ko fay, ndegam doom ja nangu nag keneen nàmpal ko te baay bi am na pay ga. Su doom ja nanguwutoon kenn nàmpal ko ku may yaayam, faawu yaay ja nàmpal ga da koy war, du mën a ñàkk. Su fekkoon ne baay ba amut dara lu mën a faye itam, xale ba ci boppam it amut alal, kon faawu yaay ja nàmpal te deesu ko fay dara te du ko sañ a bañ.
Wa qaala taala: yunfiq na dundale du saxatin boroom yaatu wërsëg min saatihi ci wërsëgam, wa man koo xam ne qudira xataleef na alayhi ci moom risquhu wërsëgam, fal yunfiq na dundale mimma ci la nga xam ne aataahu jox na ko ko allahu Yàlla. Laa yukallifu du togg du gàll allahu Yàlla nafsan bakkan illaa ma ndara kem la nga xam ne aataaha jox na ko ko ci man-man. Mu nga ca suuratu Talaaq laaya ba tolloog juróom ñaareel.
Ku fase soxnaam mën naa am Mu toll ci nàmpal, mën naa am it tolluwul ci nàmpal, dafa am àtte yu ci aju yoo xam ne ku ko bëgg a tàqale tàqale bu leer da ngay dellu ci téere fiq yi. Waaye li mu bëgg a wax fii moom mooy ku mu fase, moo xam fekk na muy nàmpal, moo xam fekkul muy nàmpal, buñ ko nee yow góor gi yaa ko war a dundal, kon duñ ko ca teg lu mu mënut. Bu dee boroom wërsëg na def la tolloog wërsëgam, bu dee ku Yàlla teg ak néew doole it la man rek na ko def, jaanam wàcc, ndax Yàlla du teg kenn lu mu mënut.
Wa qaala taala wa ma anfaqtum, lu ngeen dundule, min shay'in ci dara, fa huwa moom Yàlla yuxlifuhu dana ko wuutal. Loolu ma nga ca suuratu Saba laaya ba tolloog 39. Lu ngeen joxe seen alal ci luy maye tuyaaba te Yàlla tax, xam leen ne Yàllaa koy wuutal, maanaam loola da leen di yokk rek wërsëg koo xam ne da ngay joxe ngir Yàlla doo ñàkk mukk. Waxaan Abi Hurayrata radiyallahu anhu qaala qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam dinaarun benn dinaar anfaqtahu bopp dundale nga ko fi sabilillahi ci yoonu Yàlla, wa dinaarun akub dinaar anfaqtahu bopp dundale nga ko fi raqabatin ci ab jaam, maanaam ci goreel ab jaam, wa dinaarun akub dinaar tasaddaqta bopp saraxe nga bii ci moom ala miskinin ci ab miskin, wa dinaarun anfaqtahu ala ahlika ci sa waa kër sa ñoñ. Azamuha gën jaa màgg seen ajran ci tuyaaba ëllësi mooy dinaar ba nga xam ne anfaqtahu dundle nga ko ala ahlika ci sa ñoñ, mooy sa waa kër. Rawaahu Muslim. Abu Hurayra ne yonent bi dane woon nit day dana am wërsëg def ko ci yoonu Yàlla ni ki jihaad, mooy njëkk wax dinaarun anfaqtahu fi sabilillah. Nit dana am wërsëg def ko ci goreel ab jaam, ba tey loolu rëy rëy la. Nit dana am wërsëg sarax ko miskin ku ca loru ngir Yàlla. Nit dana am wërsëg nag dundale ko waa këram, soxnaam ak waa këram. Mu ne nag lu ci nekk bari na tuyaaba, waaye bi mujj wax moo ci ëpp tuyaaba. Da nga am ci wërsëg te jëmale ko ci sa njaboot te Yàlla tax, boobu moo ëpp tuyaaba yee ko jiitu.
Loolu ci la ñuy xàmmee ne dundule ga muy dundule ci loo xam ne Yàllaa ko sant sañu koo bañ, ni ki soxnaam ak ñamu jaboote, ndegam waru gar la, mooy ëpp tuyaaba leneen la muy def ci yoonu Yàlla loo xam ne moo ko coobarewu waaye waru ko, liñ ko gàll ci loosam muy lu war, lam cay def mooy ëpp tuyaaba la muy def ci loo xam ne waru ko, bu dee ci fii mu toll ci wàllu def sa alal ci yoonu Yàlla.
Waxan Abi Abdillahi wa yuqaal def na wax loxo ñeel ko Abi Abdirahman Tawba nabni Bujdudin mawla rasulillahi kay mbaa Yàlla yonante Yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam qaala qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam afdalu dinaarin ngën ji dinaar yunfiquhu ba dana ko dundale arajulu waaja dinaarun mooy dinaar yunfiquhu ba dana ko dundale ala xiyaalihi ci njabootam, wa dinaarun akub dinaar yunfiquhu ba dana ko dundale ala dabbatihi ci daabaam fi sabilillahi ci yoonu Yàlla, wa dinaarun ak dinaar yunfiquhu ba dana ko dundale ala ashaabihi ci ay àndaaleem fi sabilillahi ci yoonu Yàlla. Rawaahu Muslim. Ku ñuy wax Abu Abdillah muy dàkkintal, am nañu ne Abu Abdirahman kay la mooy dàkkintal wa. Tawbaanu bunu Bujdud mooy tur wa, daa bokkoon ci yonante bi goreeloon, ñu koy tuddee mbaa Yàlla ba yonante Yàlla bi. Moo net li yonante bi nee na woon nit dana am alal def ko ci njabootam, mën naa am itam alal def ko ci façon mi xaree ci yoonu Yàlla, mën naa am itam mu am alal dimbalee ko ñamuy àndal ci jihaad ci yoonu Yàlla.
Mu ne waaye nag bëggam ci alal yooyu mooy ba mu def ci njabootam rek. Rawaahu Muslim. Waxan Ummi Salamata radiyallahu anha qaalat xultu waxoon naa ne yaa rasulallahi hal lii ndax ñeel na ma ajrun tuyaaba fii bani Abi Salamata ci doomi Abi Salamata yi an unfiqa ci ma dundalee alayhim ci ñoom walastu te déet man bi taari katihim may aji bàyyi seen hakasa niki nii wa hakasa ak niki nii. Hakasa wa hakasa sara bi daa wax ne ay yatafarraquuna fi talabil quuti yaminan wa shimalan innama hum naka ñoom baniya samay doom lañu. Fa xaal mu ne ko naxam waaw la kii ñeel na la ajruma yoolub la nga xam ne an faqti dundli nga ko alayhim ci ñoom. Muttafaqun alayhi. Ummu Salamata bi jëkkëram génne àdduna la ko yonent bi door a yor, daa fekk nag mu amoon ay doom ak jëkkëram joojee. Moom ci bopp na nee na maana yonent bi waaw